عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Amee at mu nekk fii ci dëkk bi, ren jii mu tombé woon nag bis ni tey ñu jàppoon ko bu yàgg di la 21 janvier, doon ko waaj di ñaan sama borom di ñu wommat, di ñu may kattan ak wér ba ñu fekkee ko, di ñaan sama borom yàlla mu may ñu yeggale ko ci kattanam ak mbaaxam, barke Cheikh Rafal. Waaye ku ne xam ne ren jii dañ ko dara jale jàmbaari lislaam, murit saadex bu baax, i Alaaji Maam Cerno Njaay mii toog, dëkk fii ci Mbos, dëkk bii ci suñu ginnaaw, di ko baax lool. Ñëpp xam pas-pasam ci bëgg sëriñ bi, muy lu kenn nattablewul. Ñëpp xam yéeneem ci liggéey sëriñ Tuubaa, di lu kenn nattablewul. Ñu ngi koy ñaanal yàlla sa borom yàlla yàggal ko fi lool, guddal aw fanam, dëgëral taxawaayam ba mu yeggal ci barke Seex Faal. Waaye gannaaw bu loolu wéy it, moo ànd ak délégation bu boo xam ne rakkam ju baax ji rek laa ci tudd, ki ma xam, muy Sëriñ Alaaji Njaay mi bëgg bàyyi ak ñi mu àndal ñëpp. Xam naa ne kiy jël seen kàddu dana leen lim, tudd seeni tur. Waaye mu mel ni ñun am nañ fi kilifa yu xam ne dafa tombe ak ñoom ñu teew fi. Ki ci gën a ràññeeku ci suñuy bët muy Sëriñ Moustapha Guèye mii, moom Sëriñ Baara Guèye, moom Sëriñ Maguèye Jama, moom Cheikh Adama Guèye. Di ko ñaanal Guèye nga yàgg fi lool te ànd ak wér, barke Cheikhul Khadim. Waaye mu ànd ak sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall bee toog, nga xam ne sëtub sëñ Mourou Moussa Fall mii taw Cheikh Ibrahima Fall la. Ñu ngi koy ñaanal Fall ñaga sama borom guddal sa fan te wéral la fi, barke Cheikhul Khadim. Waaye mu mel ni ci biir jotaay bi jëmm ju baax daf ñu fee dab, di koo xam ne bokk la ci ñun ci wet gu ne, waaye di suñu wëllëre, di suñu xarit, jàpp ñu ngir jëmmi Serigne Touba, muy Serigne Baba Sall mii dëkk fii ci Touba Fall te féetee Touba, yor fa daara alxuraan di jàngale. Pare na ci xale dëkk bi ñu fa nekk di jàng, di ñaan sama borom yàlla dool leen xam-xam bu baax a baax a baax. Ki doon yëkkati xasida yi bi ñu ubbi jotaay bi ci daaraam la nekk, sunu doom la, moom mii moo ko yore. Gannaaw dogal bu yàlla bi jàllee, la nekk ci moom yëpp moo ko ci def. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen fàttali ne bis bii dañ ci doon rendre hommage suñu xarit, suñu wëllëre bu baax, jàmbaar Seydina Omar bëgg bàyyi, nga xam ne daaw ci waxtu wii ñun ak moom ñoo bokkoon jotaay bi, muy ku baax. Ren mu dëdd ñu fekkewu ko. Ñu ngi koy ñaanal sama borom yàlla tabbal ko ca àjjana ya gën a kawe ci barke Serigne Touba ak Cheikh Fall, moo ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal loolu. Waaye bokk yi, bis bi nag dañuy waxtaan, dañoo tàmbali bis bi ba ci kanam mu mel ni dañoo am gan gu ñu bett, muy Serigne Abdou Lahad Diouf mii mi nga xam ne moom moo doon waxtaanee bis bi daaw. Ren nag Serigne Abdou Lahad Xuma mii lañ dogaloon mu war ko waxtaanee, waaye ñoom ñëpp xañ nañ ci bis bi. Gannaaw yàlla dogal na mu ñëw, danañ ko jox kàddu mu waxtaanee ko. Xam naa ne bu ñu defee cérémonie ba noppi, bu ñu duggoo saa ci bas, moom da mooy waxtaan, moom si Abdou Lahad Diouf mii. Ndax loolu yëpp li ko waral ci communication bi rek moo am tuuti erreur, waaye ñu ngi koy tuub bu baax nag. Diouf, dañ laa waroon a woo téléphone, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy jégalu bu baax. Xam naa ne dafa gis communication bi di daw ci réseaux sociaux yi, mu gis photo di affiché, waaye ñuy tudd si Abdou Lahad Xuma. Xam naa ne mu jàpp ne ki doon communiquer comme dëkkun Mbadiane moo jaaxal, moo jaawale yëf yi, waaye moom lañ wax, loolu la jàppoon.
Waaye si Abdou Lahad Xuma mii lañ tànnoon rek ne mooy waxtaanee bis bi. Waxtaan wi am na solo lool. Si Abdou Lahad Xuma, ñu ngi lay ñaanal yàlla na sa borom yàlla guddal sa fan te wéral la te dolli sa xam-xam, barke Seexul Xadiim. Waaw, foofu la ñuy wàccee kàddu yi, daal di koy jébbal, ñu jébbal ko Serigne Moustapha mii la ñuy dugal mu nuyoo mbooloo mi, dolli ñu ay kàddu yu soññe. Bu noppee ñu jox ko Serigne Babacar Sall, bu noppee ñu jox ki ñu dara jale bis bi, ki nga xam ne mooy wax ci turam ak kàddoom. Su ko defee jotaay bu njëkk bi ñu daal di koy tënk foofu.
Di siyaare sama mbokk ji ma àndal, mi sama doom yi baay, di sama rak, di maam sëñ maam Cheikh Fall, moom sëñ Assane Fall daa baay, moom Cheikh Modou Moussa Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax ci jot bi, di leen siyaare waa Mbadiène gépp, di siyaare it Serigne Thierno Ndiaye mi nga xam ne tey bi bisa bi bisama bis moom ku ko moom rek la ca ëpp ca daraja yaa ko moom. Lépp luñ fay wax ci sa daraja lañ koy waxee. Kon nag ñoo ngi lay siyaare bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne seq nga ko ñoom ba defal la ko. Ah, di xam ne it lii rek moo am solo, ndax loolu lépp Sëriñ Tuubaa rek a tax ñu tuddee la ko. Ndax yoonu murit moom ku ne xam na ne ñi nangoo doon yi taalibe ñoo koy yor, ne dana ko mën a doxal bu wér a wér, ndax yàlla moom du naxe. Képp koo xam ne def nga la nga man, te yoon wi yoonu pas-pas la. Pas-pas nag mooy da ngay def li nga man, soo tëlee am na lu lay jël si dimbali la. Loolu yonent yi fi nekkoon loolu rek lañ doon def. Alxuraan day wax ne ata isa istayhasa rusulu wa zannu annahum xat kusibu. Yonent yi sax dañ daan dem ba njortu ne dañuy waxuñu dëgg, yàlla yónniw leen, dañ doon ngént, ndax tartar yuñ leen di teg te gisuñu dara lu intervenir. Waaye suñ demee it ba pexe yin amoon jeex, jaahum nasruna, yàlla daal di indi ndimbalam ci ñoom. Loolu it mooy ak taalibe rek. Taalibe it da ngay sóobu rek ci yoonu yàlla te bañ a gestu. Sóobu it ñi sóobu it yàlla du leen gàcceel, ndax Sëñ Tuubaa nee na mun ji li salik man jan li nasik. Waaw, mooy musal way sóobu yu góor yi, mooy musal way sóobu yu jigéen yi. Képp koo xam ne sóobu nga it te sóobu jëm ci yàlla, yàlla du la gàcceel mukk. Kon mu loolu rek moo di ak taalibe. Yàlla na nu ci yàlla saxal. Mooy lislaam it, lépp lu baax loo bëgg daal, bu ko natt ci sa kàttan ak bopp, da nga koy natt ci kàttan ak yàlla, ndax nit mënul dara te la muy jëf bis bu ko ko yàlla fayee ci lu baax danaan jëfuma woon lu toll nii, ndax jëfi doomu aadama du dara fa yàlla. Saa bu ko ko yàlla fayee rek mu ne li ma defoon tolluwutoon nii. Kon nag nanu sax ci lislaam te sax ci ak jub, te mag ñi fi newoon te toppoon Sëriñ Tuubaa it ci lii rek la nu nekkoon. Danoo soobu woon waaye xamu woon fu ñu jëm, waaye tegtal na leen yoon wa rek ñu takk seen ndigg soobu ci lef wi te fasuñu yéenee dëpp ba yàlla may leen leen bëgg. Ku keneen ku ko bëgg it noonu ngay def. Àddina nag boo bëggee am taalibe gu rafet da ngay rendi sam xel gas ko suul. Xel mu rëy du tax nga dem, da ngay sóobu rek bàyyi sa bopp ak yàlla mi la sàkkoon te andi la te fent ay yoon muy ihdina siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag benn escalier la boo xam ne benn pied bi mi ngi fii ci àddina ba ca mujj ma nga biir àjjana. Ku ci sóobu te wut kilifa gu la gunge di la wax fi ngay jaar ba nga àgg ci àgguwaay ba it ca kër ga nga taamu rek ngay wàcc. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax ci taalibe gii mu ñu fekk fii, ndax fii xëcc na tuuti ci Touba, waaye soo fi ñëwee day mel ne ñoo nga ca biir dëkk ba, te loolu dara waralu ko dul pas-pas yi ñu fi fekk. Alaaji mii nag di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu mbokkum taalibe moo xam ne ñoo bokk ak moom dëkk fa Ndindi ca Tawfeex. Moom it pas-pas rek moo ko andi Touba ba mu dëkk fa ngir représenté fa waa Mbajeen gépp ak waa Saloum, ngir képp koo xam ne ñëw nga te nar a jànkoog tumurànke ci màggal, boo ñëwee ci moom doo ko xàmmee ak Saloum ga nga jóge. Kon daal ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ne nanu sax ci ak taalibe te sax ci jaamu yàlla, noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ndax mag ñi fi nekkoon saxaabatu rasuul yi lañ leen Sëñ Tuubaa bàyyele woon, moo tax ñoom yaraw na anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yalixoo bil karamaati wa annahum afsaxil fusaaxi kullihimoo wa annahum lam yalixoo bil ijabaati. Ñoom daawuñu gis seen bopp, daawuñu gis ayibi kenn.
Defe woon na ne it jenn teraanga yuy jógee fenn ci àddina di jëm si ci ñoom wërta am. Seen lépp yowmal xiyaam lañ ko doon xaar. Wa annahum afsaxil fusaaxi, jàppoon na ne it ñoo gën a toppa di ndigal ci doomu adama yi, ñoo gën a nekk nit ñu doy war. Wa annahum lam yalixoo bil ijabaati, jàppoon na it seeni ñaan sax Yàlla waru koo nangu. Ñooñu lanoo wéru woon ci Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa min toppoon it naxu leen ci, ndax suñ masaan gis lor joo xam ne wàcc na wala balaa, dañuy daal di delluwaat ci Yàlla. Boobu Sëriñ Tuubaa ngi koy nett ci wax ka an ta buñ masaan gis lor wala daal dañuy dellu ci Yàlla dem tuubi. Waaw, kaanoo isaa naabahum min nahwihim dararun taaboo ilallahi min kasrin xatihaati. Suñ gisee lor wala musiba wala balaa, dañ naan lii sunuy bàkkaar a ko andi, ñun ñoo jëf lu andi lii, dañuy daw dem ci jàkka yi dem tuubi, waaye duñ ko jiiñ ma sàmba, duñ ko jiiñ ma dàmba. Ñooñu foofu la nekkoon, noo wéereen seen bopp ci Yàlla. Kenn àndaloon it naxu leen woon, da leen daan sóob ci Yàlla seen borom subhaanahu wa taala, te ñaanal leen it Yàlla musal leen, musal seeni pas-pas, te it seeni ña rëcc rëcc mu soppi ko ay rafet rafet. Moo tax mu ne waccal jamia sayyiati xasanaat waccal bihi xaqaidal mustasinaat. Yàlla na nga def seen ñaawteef yépp soppil ma ko ay rafet rafet, seen pas-pas yi it na nga ko rafetal nangul leen ko. Kon kooku naxu leen woon, dafa àndoon ak ñoom jëme leen ci Yàlla te di leen ñaanal te di leen ci xiir. Kon nag bi nu ñëwee fii fekk fi ñu mel nii ay kàngam yoo xam ne Yàlla moo leen waajal teg leen ci gox bi, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax te ñaan yoote woote yi yëpp Yàlla na jàll. Waaw, li fi liñ fi samp ci lislaam samp ko fi ci taalibe Yàlla na jàll. Waaye ñu góorgóorlu rek te xam ne yoonu murit ñi doon it nangoo doon i taalibe ñooy yor yoon wi, ñooy jiite nit ñi. Ñi nangoo doon ay jullit te sant Mbàkke ñooy jiite yoonu murit. Lii moo ciy boole nit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Thierno danoo bokk turandoo, ñu tudde ko maam Thierno, tudde ma maam Thierno, muy sama xarit di sama wëlëre di sama mbokkum taalibe, ñu bokk Serigne Touba Serigne Saliou. Mu mel ni dégg naa ne kat dëkk bii murit bu mag bu tax ñu doon murit muy Cheikh Abdou Lahad murit Sadex, doomam a ngi ci biir dëkk bi. Kon day mel ni bu nuyoo son Muntaxa murit Sadex ki sëñ Touba dénk murit yi, kooku dañ ko ciy teg rek, ndax Cheikh Abdou Lahad day boo gisee aw ma ci moom sago, bokkeeg barga gam nekkan ca ñibi Lambaay, nekk faak sëñ Thierno Diouf Lambaay sama sëriñ, mu yar ma toqi ma def ma may murit. Diggante maag sëriñ Abdou Lahad seen diggante sorewutoon. Sëriñ Thierno moo na ma Thierno mu naa mu ne ma maa jëkk wax Cheikh Abdou Lahad Mbacké na ko gis naa la ngay borom Touba, dugg naa ci xalwa génn seen la nga toog ci seesub sëñ Touba bi, te booba sëriñ Bassirou ngi fi, sëñ Bara rekk dee ngi fi. Kon mel na ñooñu ay wëlëre lan. Sëñ Blaat nag loo tax man aw ma ci moom sago, ndax sëñ Thierno ma fa daan yónni, muy sëriñu murit yëpp. Cheikh Blaat mooy sëriñu murit yëpp. Kon ci gàttal dana ànd ak kilifa gu baax goo xam ne day présenté sëñ Muntaxa ci biir Kaolack, muy sëñ Lamine Sylla mii, jëwriñ ya fa ne ci biir Kaolack. Bu jàllee Alaaji Siini ma fa sëñ Tuubaa teg, Bay Sylla mii ca kawam la topp, muy murit bu mag boo xam ne jàngale alxuraan ak di ko jàng ak di dimbali murit yi, loolu lay liggéey Kaolack. Waaye Ceerno mi nag, Bay Sylla mii daa natt ba xam ne Ceerno murit saadex la, caaxaan yëkkatu ko moom Bay Sylla mi. Mu daal di ne kat bisub Ceerno bi def naa ko ni bis bu Seex Muntaxa woote ca Touba dama cay dem. Murit yi Kaolack nag ñépp a jëleen décision pour fekk si Ceerno. Baye Fallou Ñang murit saadex mi ko def nii mu mel, ay doomam ñëw nan, ñu nga ne jóge ba Ndakaaru, délégation bi Duñ mën a tudd ñëpp, dañuy junj rek. Waaye Baye Fallou Niang buñ tuddee doomam ne ànd na ñun jóge Ndakaaru daje ñun ci dëkk bi. Baye Lamine Sylla jóge Kaolack ci ndigalu sëñ Muntaxa ñëw ànd ak sëñ Mor Gueye Murid Sadex, ànd ak Lamp Fall di rakkam moom mi Murid Sadex di jàngkat mu ngi ni toog. Kon day mel ni damay ñi ci des dama leen di tëb rek, waaye nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall a ngi fi. Sëñ Sylla, sëñ Gueye mi, sëñ Fall mais moom sama wëlëree, ndax kër Cheikh Modou Aminta Fall, Cheikh Moussa Mbar, sëriñ Fallu falan fasante wëlëre. Lu ma masa ne ak lu masa ne man ak borom daaru taal moom mi la sëñ bi yónni. Sëñ Gueye xàmmee naa la baax a baax, sa waxtaan wi daanee na murid yëpp, dugal nga nu foo xam ne foofu rek kay dëgg. Bëgg sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara. Koo gis mu am ndimbal da ngay bëgg Ahmadu te bañ koo booleeg dara. Cheikh Modou Massamba dane sëñ Tuubaa day moo ne woon Massamba na ngeen ma xam ne bëgg ma doy nag jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa toog na ci njaareem, dama koy gàttal ndax man bu ma tibbee fii la jàng yi yem, man Ahmadu laa bëgg. Cheikh Modou Massamba, Cheikh Issa Diène, sëñ Mandoumbe, murid yu mag yooyu nekkan ci njaareem toog nañ genn waxtu woo xam ne danoo toog ci biir kër sëñ Touba di fi waxtaan. Sëñ Touba dem julli ji tisbaar, julli ji tàkkusaan, bàyyi leen foofu ñuy waxtaan rek. Ahmadou dem ba réetu ne dellusiwaat nag, daan ne ana ñu ne fii, ñoom ñëpp ñu noppi, kenn waxut. Sëñ Touba bu ne ñu ana ñu ne fii, boo nekkee Ndar di nga ko dégg. Mu waxaat ko sëñ Touba ñetti yoon lay wax. Sëñ Massamba na ko ñu na, mu ne Massamba lu ngeen di wax ba ngeen toogee fii ba diggum ne ni waxtu yàlla bi jot demu leen ci lu toog foofu di wax rek. Mu ne ko Mbàkke di waxtaan sa baax gi rek moo nu fi bàyyi. Sëñ Touba na ko doy na julli doy na woor. Waxi Ahmadou dee su ko yokk dee su ko wàññi. Waxtaane baaxuk sëñ Touba doy na julli doy na woor. Sëñ Thierno nee na maam Thierno min ñu tudde moo ko ne koo xam ne da ngaa fob ñetti jën wutal ko ñeent teg ko ci barab wut loo fa teg woote fa ne damay sant Ahmadou, nee na lu mu gàtt gàtt sëñ Tuubaa teew fa. Kon lii ngeen def doonu lu ndaw. Bàyyi seli sa kàddu rek laay waxe nag, ndax yaay suñ jëw ni yaanu jiite. Thierno wax na ne mu ngi sant waa kër sëñ Fallou Ñang yii di sank bokkam ya mu dëkkal ca mbos gee. Nee na bis bii day lum ci man waa mbos a tax. Dëkk bii ñu ñëw nee na cër bii ñu ko jox doonu cër bu ndaw, mënoon nañ koo jox keneen, waaye Thierno yeeyoo nga ko de, ndax yow Ahmadu nga bëgg, sëñ Tuubaa nga bëgg, te sëñ Tuubaa koo ko bëgg dana la sagal, dana la suturaal. Yow sab sag dafa tàmbali ren jii, waaye giñ naa ci baaxub Thierno mi ñu tuddee, yow sab sag ca kanam la jëm. Te giñ naa ci baaxub Cheikh Ibrahima Fall, yow kenn du la ñeewante ndax murit nga. Sëñ Touba bu la xamee def murit, boo nee tëll ñu xam ne murit saadix nga rek. Sëñ Touba nee na toftal naa ci sa ginnaaw loo xam ne nit ñi gisaguñ ko. Day des déer bu gàtt. Thierno yow fii ci mbos gi, fii laa ko wax ci tànt bi, den dem ba xam ne yow mii de am nga cërëb borom Touba. Dara jëy Sidi Ibrahima Fall ci kanam tuuti ku dox fii ci mbos wala tund wi di nga xam ne Thierno mi sëñ Touba sagal na ko, sëñ Touba dolli na ko. Ba muy dem Màkka def maa woonam Ibrahima mu ne ma damay dem Màkka, ma ne ko kooku sëñ Touba la yónni, yow demoo Màkka, yow borom Touba la yónni. Man murid bu baax nekk na Ndakaaru, xàcc xaalis bu bari fekk ma sama néeg ba ma tudd bayti na ma Ibrahima dama bëgg nga dem Màkka, ma ne ko xanaa nga jox ma ko ma jël cette place fii ci Kaolack, dem wër jumaay sëñ Touba ji dellusiwaat, xaalis bi ma séddale ko murid yi. Waaye man daal Touba sama Màkka, lii daal moo ne ci man, man Touba mooy sama Màkka, te murid ba am fayda nag Touba sa Màkka, ndax sëñ Touba nee na ka nekkan Màkka ak ñam fa neelan ñuy liggéey Rasulaay, ñoom ñëpp fekk si nañ ma fii ci sama xayma bii ci Touba. Ndeysaan Murit boo xam ne nag am nga paas bu la neexee dem Makka, waaye boo demee Makka nag na nga xam ne yow sëñ Tuubaa fii nga ko bàyyi rek, Ahmadou ngi fii moom. Te ki du yoreel àdduna yoreel ñu àllaaxira, dig ñu àdduna ñu xam ne lii leer na. Ñun ñëpp xam nañ ne sëñ Tuubaa lim ñu dig nee na Ceerno mu naa mu ne ko ah diir bu gàtt.
Kataballahu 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 tabaraka wa taala anna baytallah al-haram tarfa'ul malaikati ila Touba ila Touba ila Touba wa fi rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf borom Touba.
Kataballahu kataballahu.
Cheikh Thierno barke Serigne Abdou Lahad, barke Cheikh Thierno Diouf Lambaye, guddi gi mën na ma koo téye, waaye du ma ko téye ci ay arab, du ma ko téye ci ay bayit, dama ko téye ci bëgg sëñ Touba rek. Murid yi bëgg sëñ Touba rek a leen di dimbali. Yoo fi mën a wax Cheikh Abdou Lahad Mbacké murid saar mii ma bëgg, arab, français, anglais, looy làkk Cheikh Abdou Lahad dégg na ko ci noppam di jorom. Waaye asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen su bokki taalibe yi, yéen sama bokki taalibe yi, la fi waxtaan ak ñun ba mu dem ba dem nii, wax ñuy wolof yu leer nañ te ci la ñuy dund ba kër faat. Ku déglu bànnob Sëñ Blaat dootoo daanu, mooy sëñ Mbay Jaxate. Ndeysaan daa mel ni bay si la sa kàddu rek lay waxee, damay ndokkeel ñëpp di jaajëfal ñëpp di jégalu Faal Njaga. Yéen moom sëñ Modou Ami Fall dama ko fekk xel ko man ak sëñ borom Daaru Taal Murid Sadex, mu ne ma Ceerno ba Jawo Mbeng lu ngeen bokk? Ma ne ko ba Jawo Mbeng de sama baay nee na woon sun maam la. Mu ne ma yow day ba Jawo Mbeng day mel ne am nga ci cër. Ba Jawo Mbeng de xam naa yéen a ko xam, yéen Baay Faal yi, ndax xam naa ca mag ña la. Daal na ma yow kat moom fii ne nii kat fa daa mel ne kat boo góor goo xamal ne yow ci ñun ñii nga bokk. Cheikh Modou Ami Fall moo ma bégal loolu ca xel koom. Man Baay Fall laa, man Cheikh Ibra laay noyyi, waaye Cheikh Modou Ami Fall moo ma ko dimbalee, ndax dama ko bëgg, damaa bëgg Cheikh Ibrahima Fall rek na ko dann rek, waaye Cheikh Modou Ami Fall nag moo tampon bi moo ne ma yow daal neexut ba neexut. Sama Moussa Mbar ndeysaan code mi ma jox, mi ma koy jox def na ma ah Fall yow na nga xam ne na nga xam ne maam Thierno na nga xam ne nag yow waaw ndeysaan foofu lay yem. Mu mel ni aka sama xarit la, sama sëriñ la. Mu mel ni sëriñ Thierno joxe na fi bàmmaloog ndeysaan, nee na day feeñal yéene, waaye nee na day feeñal yéene ànd kooku waa Mbos, ànd kooku waa kër Baye Fallou ñang yee, ànd ko ak soxnaam mi aw buuru këram. Ba ma ko xamee ca Touba Thierno jox ma ko, dama ko ne tudde naa la aw buuru këram 100 000. Noonu laa koy woy ba diggum na ngeen buuru këram 100 000. Waaye day gor ànd ak Thierno. Barke Serigne Abdou Lahad, il faut mu dugg ci mbiram, day gor ànd ak Thierno, jaayanteeg moom di taalibe rek ndeysaan. Waaye doo ci rëccu dara. Birahim mi ko ànd ak moom dara jëy Serigne Saliou boo ko liggéeyee dana feeñ say doom ba ñëpp xam ko. Kii koso am na mbir, am na secret. Te réew mi ñu ne buñ toogee tuuti dinañ xam ne Thierno mi borom Tuubaa faral na ko, jox na ko dara cër bu wér. Ndax ñun rek du saay, ñun daal sëñ bi caaxaan yëkkatuwul, ñu ay murit lan, sëñ Tuubaa lan bëgg. Joxe na 20 000, nee na ana jëwriñ ji, nee na moo ko feeñale yéene. Te bis bi xam na lu fi waay def moom nga ko defal. Nee na bis bi lu fi waay def rek. Jërëjëf sëñ Thierno. Waaw, daa mel ni enveloppe baa ngi nii. Bisimilah, barkeb sëriñ Saliou. Waaw, kon dañuy wàcce suñ kàddu. Bàyyi si la donte ñaari baat rek moo ko diggam ak Thierno mi ba noppi ñaanal mbooloo mi, ndax moom kat ñaari daara la yore ca Kaolack, bii biir Kaolack la ne, bii ca biti Kaolack, te lu mu guddi guddi dana dem ca bee dem ci bii, ndax donga yi na sëñ Saliou doon def balaa tëdd xam yu donga yi tëddee moom mi da koy def. Force mu dem xool dongo yu ndaw yam sànni ci àll ba ñu ne fa di liggéeyal yàlla ci moom mi, mu seet leen ba xam kenn ku ne noo tëddee, te looloy dëgg nag. Cheikh Fall nee na ah doom, na ngeen xam ne diir bu gàtt di ngeen xam ne wii yoon yoonu borom Tuubaa moo ko woote, waaye yoon wi man Cheikh Ibrahima Fall maa ko moom. Yoonu murit Cheikh Ibrahima Fall boo ko ci boolewul doo dem. Sëñ Tuubaa nee na jaar naa ci yoon wu gaaw Kii doon na ko wax léegi yoonu gaaw ba fëgg buntu bi Yàlla këng këng sa borom na ko kookana mu ne ko mën a Ahmadou. Mu ko Ahmadou jàmbaar nga de, fi nga jaar góor ma su fee jaar de, waaye li ma la bëgg a xamal nag man dama am buntu, da ngay dellu ci Rasulullaay. Ku bëgg a jaar fi, ku bëgg a ñëw ci man ci Rasulullaay ngay jaar. Waaye Sëñ Tuubaa di waxaat na loolu fii ci njaareem, nee na ma Samba Cheikh Issa Diène yéen ñii den nag man dama leen di bëgg a xamal saa buntu mooy Cheikh Ibrahima Fall. Boo lëggee kenn koo xam ne loo gaawantu gaawul ak loo wérdi ba ak loo doon doon jàmbar, boo nee këng-këng sama buntu bi dama naa la foo bàyyi Cheikh Ibrahima Fall jaari ca joojowaay, joojowaay moo ma mën a gis barsàq kenn mënta dem ci borom Tuubaa teg ko ba te gisoo Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.
Asiti wakfiha xanil afaati wajbu laha alxayra min aljihaati asiti wakfiha anil afaati هني عني الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أحول. يا الله يا عفيس يا ذا الأمر يا فايخ الخلق من بالخهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد وكذا دنياي ما أخرايا ففيهما النذر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتحلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين ولا جانب. فليكن إذن الوداع يا سمد تولني ولا تكلني للعد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك ولي حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة على آله وأبلي الإجابة. Xërëwlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqam lu bu leen ma tànqal bu leen naxal ndoxum ki leen di tànqal. Cellantu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xel ma ubbi seeni bopp te génne seen bagaani xol te taatan. Maam Jaara waa mela ku naanul yaa bon. Taw na Bawal taw na Kajoor taw Njàmbur bawal a gaan kumar ëllëg doob jàmbur. Waalo ngi walwali di gental Waalo ngir naan ci géej gi doomi Asta Waalo. Gii di Matlabul Fawzeyni suñu borom defal nu yiwu bare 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 bare. Ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Lamine Sylla mi nga xam ni moo ñu indi ci jotaay bi ngir soppeem Sëriñ Thierno wax ko jotaay bi rek mu ni mën nañu ca ànd. Loolu moo waral sama teewaay fii. Waaye bi mu fi ñëwee it yëg naa fi ak dolliku ci yoon wi bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Ndax bi ma ñëwee fekk fi doomi baayam yi moom sëñ Lamine ci mel ni Sëriñ Moustapha Guèye mii ñu ngi koy siyaare bu baax ak Sëriñ Maam Seex mi nga xam ni way juru Sëriñ Lamine mi di Sëriñ Abdoulahi Silla mook seeni way jur ñoo àndan ci toolub Seex Ibrahima Fall bi. Kon buñ ñëwee fekk leen fii suñu xel gën naa dal bu baax.
Ku ci ne war na cee mën a am loo dolli ko, ndax déggees na fi lu mën a dollee.
Alhamdulillah.
Ki doon def conférence bi wax na ko. Ki doon def waxtaan bi muy sëñ Abdou Lahad wax na ko. Wax na fi wax yu yéeme. Sëñ Moustapha Guèye ñëw jaar foofa. Wax fi wax yoo gàtt yu am maana. Ndax loolu mu wax ni ku bëgg a dem ci yoon wi da ngay rende sam xel. Waaw, fi may tàmbalee rek.
Ndeysaan.
Dafa am fii ci Ndookaa bis weeru koor. Sëñ Saaliwu yónnee donga yi aw ñam. Booba xadd mel na ni wees na. Ñenn ñuy barkeelu, ñenn ñi am ku ca tibb ni damay denc ba dog ngoon. Am ko ni ko yow xam nga ni sëñ bi muy yónnee lii xam na ne xadd wees na. Nga naan damay denc. Nga xam ne barkeel la. Mun ko ay toppal fële, yow dof nga rek, magum jëmm toll ni yow boo nite woon xam nga ni doo fi toog ñu jox na ay gone yu toll ni noonu lay yar. Ba sëñ boobee jëwriñ la woon mu daanu fa ab jël. Ba yëngu ba réyee lool ca njël. Jëm fajar. Sëñ bi bàyyi ba takkusaan, xam nga moom du fàtte day denc. Ba mu génneel ko piliyaan ba mu toog di waxtaan ak ñoom ba yàgg mu waaw yëngu boobu woon ci daara ji ci fajar lu mu doonoon. Jëwriñ ja ni ko sëñ diw mii dey ñam woowee nga fa yónnee woon doo ngay di ci barkeelu di ci xëdd, moom mu ni day wàññi denc ba ngoon. Man ko sëñ bi ko fi yónnee da xam na ne xëdd wees na. Mun ma toppal fële ab dof nga rek. Waaw, xas ma ca. Te kookee ko defal doomi kilifa la sax. Sëñ Saliou déglu kàddu gi mu wax. Mu ne alhamdulilahi bi nu yaree nit ba dégg ca dof. Lu ma sa baax ci yoon wi dof ko fi def, lu fi ma sa yàqu nit ko fi yàq.
Ci Sëriñ Saliou.
Waaw, sëñ Saliou ko nee na lu baax ci yoon wii ab dof ko fi def, lu fi yàqu nag nit a ko fi yàq, nit a ko yàq. Loolu sëñ Saliou foofu laay tàmbalee.
Waaw.
Li mu doon wax it, kon ku bëgg a dem da ngay rey sam xel. Suul ko, gas sam xel suul ko. Jërëjëf.
Jërëjëfati.
Sóobu. Waaw. Sóobu wax na lu rëy. Muy sóobu.
Soobu waaw.
Waaw. Sëñ Tuubaa moo sàkk xeet yi ci yoon yi. Sàkk ñii mu nax leen ci sarixatu ba mënuñ koo bàyyi, bëgguñ koo bàyyi. Ñii mu nax leen ci xaqiiqatu ak taalibe, mënuñ koo bàyyi, bëgguñ koo bàyyi. Mu boole leen mbooloo yoo xam ne dañuy liggéey rek jox leen ngir Yàlla. Buñ doon naan xamul yi ñu leen koy jëndal te duñ leen laaj lu tax. Ñuy sàkk jëf rek ngir Yàlla ci yoon. Sëñ Tuubaa ko sàkk.
Dëgg la.
Di jëf rek joxe ngir Yàlla. Wax àjjana ni ko sa neex yi sëfunu. Wax sawara ni ko sa tàngaay yi sëfunu. Amuñ ci yéen soxla, Yàlla ki leen bind rek lan am ci moom soxla.
Ce
Soobu jaar ca yoon wa nga xam ni moo nekk ca, moo jëm ca manding ma nekk ca kanam àjjana ak sawara. Daa am lu nekk ca kanam àjjana ak sawara. Yoon wa ca jëm nag ca la gaa yi jaar di ca dox bañ ci tuddee leen rijaal lay.
Aw.
Sun borom ne bu àjjana defal luy jeex danaa leen ko defal bi yóbbal ngeen yóbbaloo ko ca manding ma ngeen jëm. Ba ñu may jaamu ngir àjjana kon bu ñëwee duñ fi fekk dara.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa leen sàkk ci yoon. Moo tax jaamu Yàlla dafa am jaamu Yàlla jaam, am jaamu Yàlla commerce, am jaamu Yàlla gor. Ab jaam day jaamu Yàlla ngir ragal sawar. As gor, ab commerçant day jaamu Yàlla ngir yaxantu.
Ndax yaxantu waaw.
Bëgg àjjana. Jaamu gi moom bëgg àjjanaa tax. Gor dëgg nag day jaamu Yàlla ngir Yàlla.
Ngir Yàlla. Ce
Nga xam ne bu Yàlla bindul na àjjana bindul sawara yi moom day jaamu rek.
Day jaamu rek.
Loolu mooy jaamu Yàlla gor. Kon yooyu daa mat di xam yi.
Waaw, day mat a xamee moom.
Ah, ñoo ngi leen di siyaare bu baax maam Cheikh Fall mii.
Maam Cheikh Fall waaw.
Moom sëñ Assane Daabaay. Nu xam ko bu baax.
Ndeysaan.
Xam nga juróom sëñ Assane Daabaay. Wax na ma weeru koor ba ko fekk Serigne Assane moo ma yóbbaale ba Touba may siyaare ji boobu maa ngi ko sëñ Mor Mbay si. Di siyaare sëñ Moustapha Guèye.
Mourou Sadekh.
Magam moo doon sama xarit sëñ Soda. Baayam it di sama wëllëre di sama xarit ñëw na fa sama kër ñëwati fa. Wax na maa fekk ci marché Kaolack la ñëw ak timis may julli moo gisi. Ma julli waa mu ne waa julli ba àgg rek xam naa sama maam bu baax, xam naa sama maam Moussa Mati si la tudd moo jur sëñ Ablaye si moo jur ma. Mu ne xam naa sa maam. Sëñ Mor Talla wax na loo yónni ci moom. Ñu fekk ko Khombole ba mu ñëwee leetar ba mu ko jox Ba mu ko jàngee daanaka daa dem jënd paas ba jox na ni lekk leen, ndax xam naa sëñ Mortala bu ngeen demee du ngeen lekk.
Ce ndeysaan.
Moom baayam sëñ Baara Gueye nga xam ne moom maamam baayam di sëtu Seex Ibra di sëtu sëñ Aadama, waaye mu ànd nag baayam kii nag ak sëñ Seex Xadi Gueye àndi lu rafet ba dëkk fii ci Touba Fall.
Ndeysaan oh.
Kon noo ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Seex Ibra seen maam nag am na lu mu waxoon bi njaboot gi wut kër yi Touba. Mu ne ah da ngeen di wut kër Touba, waaw, mu ne ah ñëw leen ma dénk leen. Touba de ñaar rek moo am, ak càng ak njaam. Càng ga sëñ Bamba jël na ko ak waa këram, loolu Yàlla dogal. Njaam ga nag bu leen ci kenn jiitu, bu ngeen ko téye te doxal ko de dana jekk ba booy dàq càng ga.
Ca
Loolu la Seex Ibra dénkaane woon.
wallaay Fall yaram abo.
Moo tax luñ mën a doon ñoom ñuy fexe ba mati taalibe rek. Bari waa na koo xam ne dinañ jox seen addiya raamal la gën a dàq laa jaamu Yàlla, nga defee dañoo dof, fekk ñoom liñ leen sàmmloo mooy yoonu ak taalibe rek.
Dëgg la.
Yoon wi rek la ñuy doxal te ñoo koy doxal ni ko sëñ Moussa wax.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yoon wi moom murid yi rek koy doxal.
Barke Seex Ahmadu Bamba.
Waaw, wax na lu am solo de.
Wax na lu am solo.
Sëñ Tuubaa moo wax, dafa am yoo xam ne sëñ Tuubaa ne bëggoon na ko juróom la te Yàlla na tookal fee ngay dund doo ko am. Sëñ Tuubaa bëggoon na ku ko seen mu nuru la murid. Moo ko waxee nag ñu ne ah daa nurul murid, ma ne déedéet, borom murid yi lay nurul murid de.
Barke Seex Ahmadu Bamba.
Waaw, sëñ Saliou jikki na bu soloon dara poos ba jëm ginnaaw sax mu jekk gaa yi roy, fekk àgg na foo xam ne nurutul kenn, kenn nuru.
Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Bamba kenn nurul kenn, kenn nuru.
Billaahi wallaahi wa taala.
Waaye bëggoon na nag ku la ne jàkk rek xam ne kii murid la.
Billaahi wallaahi wa taala jërëjëf Mbàkke.
Ndax sëñ Saliou nee na lii ngeen di wax këll yaa Saliou war nañ koo xam, mooy dagg ay ban solo ko mbubb defal ko mbaxana samp ko ca tool yi muy dàq baax yi. Colug murid yi sëñ Saliou ne noonu lay dàq seytaane.
Aw.
Moo tax ngeen ni mooy tubaab yi damay dégg léeg-léeg ñooñu commencé ak ñooñu mooy leen yooyu lànk leen. Sëñ Tuubaa li mu indi moo gën tubaab indi, gën naar indi, gën arab indi, gën anglais indi.
Barke Sëriñ Abdu.
Murid murid leen ci wax ak jëf. Sëñ Tuubaa nag bi mu bëggee loolu mu tekkee bëggoon na ku ko seen nangul ko, ndax gàntu ko day tax a yàqu, donte ajuwoo ci moom nga nangul ko, ndax gàntu ko day tax a yàqu.
Nga nangul ko. Barke Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa bëggoon naa am ku ko naan ndongale kaay ma yónni la, loolu ak tuutal boppam la ci jublu.
Wallaay balay sibri ndok.
Sëñ Tuubaa bëggoon naa laxasaayu liggéeyal borom yoonu murid, muy nii ñu daa def xel ko am lu ko nuru.
Ce.
Sëñ Tuubaa bëggoon naa dëkk Tuubaa lool, Yàlla nottoo ko la fee ngay dëkk dund loolu juróom yooyu sëñ Tuubaa bëggoon na.
Wallaay laa ilaaha illallah seetal lii. Ce.
Sëñ bi wax na lu am solo ci sëñ Ibrahima Diop Massar, xam naa ko bu baax. Boo demee ci pénc ma ca Touba, sama doom ngaa fa doon jàngale Alxuraan, so ma may ko sama doom jigéen, dem naa fa jiite naa leen julli, ba may àgg rek sëñ xalifa wa ni ma aju ay yoon.
Ndeysaan.
Waaye wax na lu am solo. Al awliyaa nujuumu wa samsu Ahmadu Bamba.
Waaw.
Wàllu yëpp ay biddiw lañ, waaye jant bi daal mooy Ahmadu Bamba.
Mooy Ahmadou Bamba ndok.
Waaw, loolu gune waxu ko de.
Si. Déedéet loolu gën a wax ko de.
Waaw, gune waxu ko de.
Walaay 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 seen.
Li mu wax ci Cheikh Saadu Abi, Saadu Abi xool de ko sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa wañ ko waxee Cheikh Saadu Abi, mun sibtu rasulullah sooridan min Allah min hulama ilah min awliya ilahi taala alkumal.
Ndeysaan.
Ñeent yooyu sëñ Tuubaa nee na waaw, sibtu rasulullahi, surtout yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, sooridan min Allah, borom ngërëm la lu tukkee fa Yàlla, borom xam-xam la, jaamu katu bi Yàlla moom Cheikh Saadu Abi.
Seet sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waaye dégg nga li mu wax sëñ Tuubaa, waaw, addina kët yaa noon jëmm ju wàcc sa kaw di nga ko wutal morom, nga giñ ko sa ngiñ loola kafaara ko, ndax Ahmadou Bamba mii doo ko mën a wutal morom.
Non balay si bëri.
Sëñ Tuubaa amul morom. Sunu sëriñ duleem kemem nit du ko gis mukk ak bëtam, te ñëpp a xam ne am kemam dee su ko gis dee su ko xam.
Billahi wala wa taala. Alhamdulillah. Ndok. Jërëjëf si la bàyyi ce. Waaw góor waay.
Ah, sëñ Bay ni ko ku dul yow ak mën a yem day gindi rekk def lu baax, dellooti cay bon bonam, sëñ Bamba rekk a way ci baax.
Oh.
Murit dëgg yombul la yombay nga wax ni ab murit laa kër te doo ab murit.
Ceet.
Gisal waaye ngii di dox ci murit ba dundam ba jee mu réer ak murit. Gisal kii di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Am na ñu fay woote ba am ay sëq bopp te doonaguñ murit.
Aka ca bari. Wallahi barke Sëñ Tuba bari na ci.
Am na ñuy woote ba am ay sëq bopp yu leen topp Te doonaguñ murit.
Noonu dañuy murit.
Kon xàmmee leen woote yi ak wuy ji.
Jërëjëf Sylla Baye Dame.
Noo ngi siyaare maam Thierno bu baax.
Jërëjëf Sylla.
Ak taalibeem.
Jërëjëf.
Ak bëggam sëñ bi.
Jërëjëf.
Ay kàddoom.
Jërëjëf.
Loolu rek ñu fi indi.
Wallaay asim barke.
Fii ñu ñëw nag, nga xam tey la fi suñ tànk mas a dëgg ci suuf sii. Te ñuy wax ne boo fa ñaanee Yàlla, loo ñaan may la ko. Li ñu njëkk ñaan mooy ñi doon joxe seen alal, Yàlla Yàlla wutal leen lu ko ëpp.
Amiin barkeb Seex Bamba.
Kàddu yi ñu fi dégg.
Amiin Sylla.
Ak ñu fi teew ñëpp, Yàlla bu kenn yóbbaale ci bàkkaar.
Amiin Sylla.
Yàlla Yàlla nangul.
Amiin Sylla.
Ci barke borom Touba.
Amiin Sylla.
Li mu waxit ci borom Daaru Muti, waa ji nee na ko boo waxul borom daaru mën na ko waxtaan. Déedéet, mën naa waxtaan.
Waaw.
Borom daaru.
Waaw.
Suñ Tuubaa ko romb ci kër gi. Mu jàng alxuraan bay xatma.
Alhamdulilah.
Waaw, borom daaru. Suñ Tuubaa ko romb ci këram. Mu jàng alxuraan bay xatma. Maanaam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa ni ko saa baaraam ni ko alhamdulillahi rabbil alamin da war na la yow. Donc nga yoon yi nangu ngaa dox.
Oh.
Kon gars yi kuñ teg ci yoon yi da ngay dox.
Darajey Cheikh Ahmadou Bamba.
Ku bëgg a doxit da ngay aw ci yoon yi.
Jërëjëf.
Booy dox te jaaroo yoon, ndox ku gëlëm rek la.
Ce.
Kuy wëreelu deefu ko wër, ku wëreewulu deefu ko wër, ku wëreetul ñi di ko wër, soo xamul wax jooju laaj ca jóg. Ku bëgg a dem day aw yoon. Koo xam ne kii awul yoon, mbiram dafay dënnoo ko xiin, waaye du gis lu dul ngëneel.
Barke Cheikh Ahmadou Ndeysaan.
ngëneel.
Oh.
Li mu wax ragal Yàlla mooy bopp mbir yëpp. Fondement ragal Yàlla nag mooy maandu.
Maandu, waaw.
Maandu rek mooy fondement ragal Yàlla.
Jërëjëf Sylla Baye Dame. Oh.
Loolu mu waxal ci ahlu tasawuf yi. Xamal yow ni suuf yi day not bakkan bu wér tey fa fi bànnee xam di xuuf. Ku dul mooy bànneex ak bakkan doo benn bis du mbër mbaa bu dee mbër di muy maq suuf.
Ce. Dëgg la.
Wàccal sa lal bi dox tëdd fi suuf, sumil sa dàll yi dox fi suuf, joxe sa ñam fekk nga xiif, wàcc sa lal bi tëdd fi suuf, ndegam da ngay wooteeg te suuf. Ndegam da ngay wooteeg te suuf.
Ce.
Bakkan njoñ la jiital nga fab bi laram te naa maa ji suuf yi ko soof.
Wallaay.
Kon nag Nii sëñ Moussa waxoon daal fa laay delluwaat.
Jërëjëf Sylla. Waaw, ndeysaan.
Nañ gas xel yi suul leen.
Suul leen.
Nga xam ne yoon yi moom lu fi baax rek ab dafa ko fi def, lu yàqu nag nit ko nit ko yàq.
Jërëjëf Sylla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Na ñëpp tàllal kon moom.
Sëñ bi nee na.
Joxal
Jàmm.
Amiin barke borom Tuubaa.
Ñaan de sëñ Tuubaa xam na ci lu kenn xamul. Maam sëñ Ibrahima de ba muy rëdd Kaaba ga am na lu mu ko rëdde woon. Dootu sax ñax te wërsëg yëpp nga wuti ko jëm, wuti jëm fa. Ba sëñ Tuubaa rëdd Tuubaa am na lu mu ko rëdde woon. Ba tey mu mel nee mu mel. Ndax dama koy wax. Yoor yooru màggal 10,000 nit mbaa lu ko ëpp. Ku ne toog ci ba piliyaan ñu lay siyaare ngay nu nga ba sonn dem dallu te kenn liggéey ko. Te la ca gën a yéeme sant wu ne bokk ca.
Sant wu ne nga ca.
Waaw, borom loxo bu tuut boobu amul morom. Am na nag lu mu joxe ci ñaan.
Waaw.
Wax na ko seen mbokk mu ni fii ci Ndofane. Lii de koo ko tàggatoo ak nit da ngeen gisewaat mbaa bu ngeen gisewul ngeen gisee àjjana. Kon nag nu ñaan kër gi yegg ak jàmm.
Kër gi yàlla na ko Yàlla yegg.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rahmaani maliki yawmi diin.
Amiin.
Iyyaaka na'budu wa
Amiin. Amiin.
Sirrul Faatiha wa barakatul Faatiha wa hurmatul Faatiha.
Amiin barke Cheikh Ahmadou Bamba.
An taftahu li abwaaba dawlati wa rizqi li xayra dunya wal axira bi
Amiin. Amiin.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Jëwriñ maa ngi
Kàddu yi ñuy jàllale mooy Alaaji Maam Cerno mi di ko dellu di ko sant di ko gërëm. Xëy na Yàlla dogal na miinantewuñu lu baree bari. Man Touba Mbadiane gi laa dëkk, waaye dañ ma fay jële, ma joo fi jóge woon dem jàngi dem Ndofane, yàgg fa lool. Lopp 10 at ak nangam def naa ko fa. Xëy na tund wi ma nekk nii muy Mbadiane Kumbal su kay yi nii, xam naa xam-xam moom bari liwu ma ko fi moom. Waaw, ba ma fa jógee nag ma ñëw, xëy na du ma fi def lu ëpp benn weer, ñaari weer, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba Yàlla dogal ma nekk ci àll bi. Xëy na du ñu miinante lu bari, waaye ma dégg ak muritam ba daaw jéeg ba mu ñëwee dama sol sama dàll dem siyaare ji ko ngir bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa moom fa yóbbu. Te xëy na tamit soxnaam soxna Kumba Mbajeen mii moom ma gisoon ab pas-pasam moom it si waañu daayira bi tamit ñu koy ñaanal Yàlla itam ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Ah, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, ñun kenn ku nekk xëy na am na loo ci dégg. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko def di dellu ginnaaw. Waaw, am na ay kàddu yu ma bëggoon a fàttali si ñun lu ñu indi Saalum moo fi indi woon rek kilifa diine yi ngay dégg ñi ñu leen di topp ñu bari, loolu moo fi indi woon sunu maam. Te it loolu boo gisee ma di ko ma si insisté di ko fàttali, damaa bëgg a xam, dama bëgg xale yi nekk si yoon yi di góorgóorlu. Fi mu toll nii daayira bi jàpp naa ne ñoo si man ñëpp, te boo xoolee xale yi kenn amagu ci 20 ans te ñoo man ci daayira bi. Boo gisee it maanaam ñu nekk ci dara it di leen leeralal ba xam ñoom fu ñu bokk tamit lu baax la. Waaw, li fi indi sëriñ si nag moo fi indi woon suñu maam, ñu koy wax Paate Ndappa Paate Mbaj. Mu ngi jóge woon fële ca Linguère, ñu koy wax Mbajeen Ngéeneen. Moog Linguère ay 3 kilomètres la actuellement nii taqaloo nañ. Fii may waxee yow Mbajeen googu fa la Aly Ngouille Ndiaye dëkk. Ngéeneen googu Alaaji Cheikh Mbacke mi indi Mbacke Mbacke yi fii ci tund wi, ba mu ñëwee jógee Fuuta, ba mu ñëwee fa la dal jaxasoog Mbajeen yi ñuy ay bokk. Ba Maba Jaxu wootee nag, woote Maba Jaxu moom ku dégg kuy dund histoire dégg nga ko. Sala fa Paate ñëwee woon, ba mu ñëwee nekkoon sa biir xare ba ak sa ñëpp la ñëpp doon def ak sëriñ saak yëpp rek mu nekk ca. Ba ab taawam sax Maba Jaxu la ko tuddee, mooy wàkk yi ngay dégg fii yëpp. Ab taawam wàkk Jaara la tudd, ka ca topp tudd Moustapha Jaara, Jibel Kumba, Samba Yaasin Mbaj. Ñeenti doom yooyu lañ wax ni moom si góor si li ma liir si li ma jàng si histoire moom la am. Amaana it ku doon wax ku jigéen, waaye defe naa xaw ma ak njabootam ñoo meññ mbajeen yi nekk fii. Boo gisee ñu koy leeral du ndamu du dara, maanaam diine moo ñu indi woon Saalum. Kon bu ñu demee ba lii di taxawaat, ñu xam ne lii du saayir te nañ ko fonk te topp ko. Te it ba sëriñ bi wootee it Moustapha Diarra dafa wuy yi sol aw dàllam, fekki ko Xomaak, fekki ko Ceyeen, fekki ko Njaarim, ñetti yoon yëpp Moustapha Diarra dem na fa. Samba Yaasin ba ci def naka noonu. Moustapha Diarra sëriñ bi da ko boole woon ak sëñ Mbay Mbuuma Njaay mii nekk Mbuuma, ne ko bu la Mbay Mbuuma gërëmee gërëm naa la. Samba Yaasin mu boole ko Amadou Fa Jamañong ne ko bu la gërëmee gërëm naa la. Kon fi ñëpp jëlee ngërëm fa lañ jëlee ngërëm, fa la bés bii jëlee ngërëm. Nañ ko jàpp te fonk ko te xam ko te takku liggéey te ñu gën a fonk bés bii. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu bu baax.
Mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hijaabu daarayni fi taxawusi min annaari wa humratumu ala hulafi kullama aw xadoo naara lil harbi atfa alaw kullul mahamidi liman yaxsimuna musallin ala lasi yawmuna lahu jamiul xalqi wal amru bila tanasuin wala xilaafin musjala lahu samawatu wal ardu wa ma baynahuma subhanahu ma sawa minhu bi jaahil Mustafa muxarrabi aruma xayra amul maxrabi ilahukum bil Mustafa awaabi mudafian ani wa an siabi. Allahuma rabbana ansil alayna maidatan min as-samaa'i takunu lana xiidan li awalina wa axarina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin. Inna allazi farada alayka alquran laa radooka ilal mahad. Barke.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.